Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Tey ñu ñëwaat fii fi nga xam ne nag mooy marché bu Kër Ibra Yacine, nga xam ne àllarba bu jot lay daal di am, te nga xam ne nag ñi waaj li nga xam ne mooy tabaski gi, te ku wax tabaski tamit wax li nga xam ne moo jër ci wàllum njënd ak njaayum xar ak la ca aju. Taxoon ñu ñëw fii ci marché Kër Ibra Yacine, ne fii ci commune bu ci département Mbacké, ci commune bu Dalla Ngabou, xool si nag ñi nga xam ne ñooy yëngatu njaayam jënd ak ay xar ak lépp lu ci aju, ngir waxtaan ak ñoom. Daañu déglu ñu nga xam ne ñooy jaay xar yi, waaye danañ déglu ñi nga xam ne tamit ñooy féetewu ci wàllum njënd mi, waaye ñi jiitee daral geeg ak ñi nga xam ne nag ñooy ñëw fii ci daral gi di fi am yeneen i activité. Lu mu ci man loon daal leen dékki suñu micro, daal di ànd ak ñoom li nga xam ne mooy activité am fii ci daral gi di daralu Kër Ibra Yacine, ànd ko ak suñu caméraman Alaaji Keba Diallo, ñu ànd dem ci biir.
Maaleykum, maa ngi tudd Pape Thioune, dëkk Bambey, ñëwoon fii Kër Ibra Yacine jënd si xar.
Ñu jënd si woon xar tey marché ba ñu doon gisee, jënd nga xar ba pare?
Waaw, jënd naa xar ba pare, waaye xar yi taxu koo yomb noonu nag, parce que wax dëgg Yàlla, góorgóorlu yi laa xaw a yërëm après, ndax boo amul 100 jëm kaw, vraiment pour nga am xar mu baax problème la. Kon ñi ngi ñaan daal julo yi ak état bi lu ñu mën a jàpp xar yi gën a dugg, nit ñëpp am xar, parce que tabaski Yàlla moo ko digle, du lu doomu aadama digle. Comme lu Yàlla digle la nag, comme ñun ay jullit lañu ak doomu aadama yëpp, ku neen kenn ku ne war nañ dimbalante, maanaam dimbalante borom doole yi, ku mën a jënd ay xar tamit joxe ko tamit, tant mieux. Vraiment loolu daal lañ ciy séentu, borom daraja yi Yàlla may leen ñu gestu ñi amut, ndax bis bu Yàlla digle la daal. Waaye daral bi nag tey taxu koo bëri xar noonu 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 noonu, waaye tamit xar yi cher nañu, yombagunu, waaw, yombagunu.
Xar bi nga jënd yaa ngi toll ci njëg bi naka?
Bon, xar bi ma jënd maa ngi ko jëndee 115, waaw, ndax 100 jëm kaw daal moom ngay tax nga mën a amee xar, waaw, mais 115 daal laa jëndee, te waa ji sax da cee jàpp, ndax wax dëgg Yàlla boo xar bi baal tubaar fakàlla, alhamdulilah, waaw, sant Yàlla.
Ni ngeen gisee marché bi ni, jàpp ngeen ne xar yi moom fii ak tabaski moom manqué moom du am?
Waaw, bon, ñi ne naan dina am, ñi ne naan du am, waaye ñun daal li ñuy ñaan mooy mu bari te am yomb, borom kër gu ne mën a yeew ndax sax njaboot, waaw, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, waaw.
Leen di nuyu di leen siyaar, man la sëñ Saliou, maa ngi dëkk Njaareem, jaaykatu xar laa, waaw. Mais nag xar yi moom seer na lool, dara yombul fii, waaw, parce que xar mi ngay gis ne instant bi nii may jaay nii, maa ngi ko jëndee 100 000 francs, mais su ma gisee 24 jaay ko, yaa ngi may dégg, xarum 200 000, yaa ngi may dégg, wala xarum 300 000 ñaan lay 500 000, loolu rafetul, jaaduwul, yaa ngi may dégg. Nit ki nag moom li nga am rek nga mën a jaay, mais nag da nga cee xool wakiirul suñ borom, parce que kenn amul, Yàlla rek a am, mais war nañ ci seet suñu borom, waaw, comme na ko sama grand bi waxee léegi rek, waaw, mun ci mënee def ngir Yàlla ak jëmmi suñ Tuubaa, jënd ay xar joxe ko te Yàlla rek tax, nan ko def, waaw. Tabaski nag moom benn bis dong la, def loo man boo tëddee nelaw, waaw. Daanaka buñ tabaskee ba pare, daanaka di nga toog 3 mois yoo xam ne bii doo gisub xaalis. Kon nag da ngay def la nga man soo tëddee mën a nelaw, yaa ngi may dégg. Kon nag ñi ngi ñaan ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Mbacké, ay waay gars yi dimbaleen ñu ngir Yàlla, ngeen wàññi xar yi gars yi jënd ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba.
Ravitaillement bi dafa seer, muy repas ba muy ngooñ ma, tout dafa seer. Fi ngay léeg-léeg am na foo xam ne sax pour nga yee fa sa xar, il faut nga dénkaane ko, te boo koy dénkaan il faut que da ngay fay, parce que bu dul loolu dañ koy yóbbu, dañ koy sàcc. Loolu moo ñu gën a sonal, boo xam ne mënatuñoo yar fi ay xar. Moo tax xar boo mënta yar, boo ko doon jaay bu jaroon tey ay 50 000 au moins, di nga dem ak moom ba mu jaral la nga jaay ko ay 100 000 et quelque wala à 150 000. Toujours loolu mooy suñu problème, mooy problème bi yëpp la mu ci gën a métti daal mooy ravitaillement bi. Vraiment moom repas bi seer na seeraay boo xam ne foo jéggi foo ko natt rek jéggi romb na ko.
Xar yi ñu nekk ci marché bi, ndax jàpp nañ ne dana satisfaire clients yi, ndax fii ak tabaski xar yi du manqué, dana li fi nekk dina doy?
Xam na am naa ci yaakaar daal, ci sa yaakaar nag laa ci amagum. Seer nañu, mais xam na xar yi bëri nañu moom. Vraiment moom xar yi bëri nañu, mais seer nañu moom. Waaw, yaakaar ma ndax manque moom dina am, mais seeraay bi moom am na ba pare.
Yéen a nekk ci daral bi di jënd ak jaay tamit, ndax sécurité am na fi, ndax du ngeen confronté ak ay sàcc?
Fii Y a pas de sécurité fii, parce que balaa ñu fi gis sécurité, marché ba marché la ñu gis léegi sécurité doxantu nii di va et vient, mais y a pas de problème pour fi nga war a denc ay say xar ni nga am ay sécurité bu doy. Loolu moom dafa yombul, amuñu sécurité daal. Sécurité bi daal manqué na fii bu baax sax, bu baax, bu baax.
Tur yi Massamba Mar la tudd, Massamba Mar.
Jóge fan?
Jógee Ndiéguène Sagar ci commune Ndulo.
Tey ñu fekk leen ci daral ngeen di jaay, ndax la njaay mi demee fii ci biir daral?
Waaw, njaay mi daal ci daral gi moom, wax dëgg, bu fekkee dañuy waxante Yàlla tax rek, njaay mi metti na. Ndax it wax dëgg Yàlla, bu fekkee ci wàllu niñ gisee ci réew mi fi mu toll daal, jafe-jafe yi bari na, njaay mi yombul, te wax dëgg Yàlla am taxawin mi metti na, metti koo xamante bi taxawaay bi metti na. Te it wax dëgg Yàlla, bu fekkee ci wàllu état comme li ñu xalaat ni, wax dëgg Yàlla amul benn ndimbal boo xam ne bàyyeekoo na ci kaw war a ñëw ci ñun, parce que daral gi jafe na, njaay mi jafe na, réew mi tar na, wax dëgg Yàlla, parce que jaay mu yomb jafe jafe na, boole ko nit ñi bëgg nañoo jënd jur gi, mais jur gi dafa seer, parce que jur gi mënut a ñàkk a seer, ndax jur gi prix yi li ñu ko jëndee bi ñuy jënd dafa seer, boole koog frais yi dafa bari, parce que ripaas bi yombul, boole ko ngooñ mi jafe na, xont bi jafe na, boole koog dara gi. Bu fekkee ci wàllu organisation bi, wax dëgg Yàlla dafa des lu baree baree bari.
Fi mu toll nii daral gi yéen a fi nekk di jaay, ndax kaaraange ngeen di xaar mi ngi fi, am na sécurité ak yooyu, mbaa du ngeen ci dajante ak ñu sàcc seen i jur ak yu demee noonu?
Waaw, kaaraange ba tey dafa des, ndax it wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg Yàlla, man bis ni ki tey rek maa ngi fi réeré benn xar boo xam ne lu mu gàtt gàtt war naa jar cent nangam mille. Te it li lépp solo mooy nekk nan fi neen ba timis muy tourné. Lii problème bi mooy boobu bu fekkoon am na kaaraange, sécurité na mën a jàpp téye ko ba boo dikkee la mu teg ko sa loxo. Mais boo xoolee dara gi fi mu toll nii ba tey sécurité bi matewut, ndax it li fi war a bu fekkee ci wàllu organisation, ci wàllu état tey, bu fekkoon bi yebal nañ fi ay ñoo xam ne ñooy surveiller comme ça jur bu réeree wala mu am benn programme boo xam ne war na jur gi ñu téye ko sax, loolu dafay jafe. Ndax it keroog xar mi fi réer ba léegi ni mënu ma koo teg bët. Te boole ko léeg gis fi ay léegi gis naa fi ñoo xam ne ñi ngi saaga bay xëccoon, te ñun civil ñoo dox seen diggante ak ñoom, mais benn intervention amuñ ko ci wàllu état wala lu jëm ci wàllu nguur gi, wax dëgg amu ci. Kon loolu lu metti ci ñun, wax dëgg Yàlla.
Xar fi mu ne njëg yi ci gën a yomb ba ñu ci gën a kii, njëg yi fan toll?
Njëg yi fi mu ne li ci gën a yomb mooy cent nang 130 000 wala 110 000 wala ba 120 000, mais xaram 50 000 wala yooyu soo ko bëggee dafa jafe. Lépp ci kii nag jafe-jafe réew mi moo bari, parce que réew mi dafa tar, dafa metti. Ndax nit ñi fi mu toll nag gis koo xam ne day yor 50 000 di wër xaram cent nangam mille, te xar yi li ci ëpp ëpp fi mu toll nii 130 000 moo fi ëpp. Te loolu li ma jàppee nag mooy réew mi dafa jafe, ndax réew mi wax dëgg Yàlla fan doon séentu réew mi tey mu àgg fa tey ak ni mu demee tey nii ci wàllu économie wala ci wàllu tey ci wàllu somme xaalis, wax dëgg Yàlla dafa jafe bopp, ndax réew mi dafa tar daal, metti na daal ba fu metti yamit àpp gi romb na ko, wax dëgg Yàlla.
Tur bi Abdou Thiam la, dëkk Koudé Wakane, de côté Ndulo Gare, xam naa Ndulo. Waaw, ñu fekk ma si daralu marché Kër Ibra Yacine bi, ñu siy jaay si wàllu xar yi. Mais xar yi maanaam ni ñu ko yaakaaree woon xar yi doxut, ni ñu yaakaaroon ni la xar yi melit, yaakaar naa ne demewul noonu. Mais ñi ngi am yaakaar dina dox nag, ndaxte xar yi maanaam li tax ñu nit ñi gën koo mettil, nit ñi dañuy yor 10 yu bëgg xaram 20, te ripaas bi dafa seer, xont bi seer, ngooñ mi yombut, di sëf di dem, di sëf di dikk. Loolu daal mooy li nga xam ne moo doxal marché bi. Mais suñu borom na ñu ngi yaakaar ne xar yi moom bari na, waaye yombut te mënut a yomb, ndax sa loolu ba nëgën yaa ngi xont ba nëgën xar yi nga bëgg ko jaay du mën a nekk. Loolu daal la nga xam ne mool mooy li nga xamante ne la mooy xar yi li ko téef yi moom la. Fi mu toll nii bu dee kam maanaam saaru xar yi mën nga ko amee 140, mën nga ko amee 150, 135 000, 130, mais mën naa gën a gàtt it. Waaw, man ko mën naa gën a gàtt it, waaye xar yi moom yombagut, yombagut, yombagut.
Ci marché bi
Si non, yenn jafe-jafe amuñu fi, ñu ngi wëgg, maanaam sàcc it amu fi it, ak gësër amu fi, dara amu fi moom, tubaar fa kàll, macha Allah. Moom loolu amul benn problème, ndax suñu ñëpp suñu mbokk lan, koo gis fii rek mën naa koo xam wala ma xam dëkkam. Kon ñun daanaka ñoom amuñu benn problème. Loolu daal mooy wax ji moom. Xar yi moom yaakaar naa du manqué moom, xar yi moom du manqué moom, xar yi du manqué bu soob Yàlla, xar yi moom dina mat sëkk, macha Allah. Waaw, loolu daal mooy coow li moom.
Njëg yéen jàpp nañ ne fii ak Tabaski dina mën a wàññi.
Fii ak Tabaski xam naa dina gën a mën a wàññeeku, ndax fi mu ne xar yi maanaam boobu ba léegi day gën di wàññiku rek, day gën di wàññiku rek, yaakaar ne day gën di wàññiku. Loolu daal mooy wax ji. Waaw, loolu daal mooy wax ji, waaw.
Xar yi moom lu baax li moom du yomb, parce que xar doo yar sa xar lu toll ne 6 mois, 7 mois, nga xëy ñu defal la saaku 5000 wala 5200, nga wàññi ci benn fan wala ci ñaari fan, loolu mënul ne. Ripaas bi ak aliment bi dañ ko war a wàññi avant Tabaski di ñëw, parce que tey saaku kooraay yii da nga ko jënd lu mu dee yaa ngi ko jënd 15 000 wala 14 000 wala 16 000. Boo ci ñaari jënd ay tonnes wala 3 tonnes, 4 tonnes, nga xëy xëy ñu jaay saako ripaas 5000, du tax nga wàññi xar yi. Dañoo war a wàññi aliment bi, wàññi ngooñ mi. Sénégal ndox kese moo fi wàññeeku instant yi, ndox bi kese lañ ci wàññi. Mais ñu jiite réew mi ñoom ñoo war, ñoom ñoo ci war a Teg seen tànk, ñu xam ripaas lu muy jar, ñu xam ngooñ lu ñuy jar. Ripaas fii lañ koy béyee, ngooñ fii lañ koy béyee, du import, du am dara. Mais bu demee saako 5000, 7000, loolu dafa cher. Ripaas bi tamit aussi noonu, loolu tamit dafa cher. Ripaas lu bëri Sénégal lañ koy defaree, mais dañ ko war a wàññi avant tabaski di ñëw. Loolu lañ ci waroon def. Mais boo bàyyee ba mu des 3 fan, 4 fan wala 5 fan, ngay dañ koy wàññi saaku 5000 francs, loolu amul sens. Dañ koy wàññi avant muy ñëw.
Xar yi fi mu ne, njëg yi fi mu ne fan la?
Njëg mi taxawul fenn. Xaru 100 000 am na, xaru 150 000 am na, xaru 200 000, xaru 300 000, xaru 500 000 am na, mais mu ngi mel ni rek yére yi ngay jënd. Mbasin am na, jasneer am na, mètre 500 am na, mètre 100 am na, ça dépend rek li sa poche tolloo, boo xeebul da nga ko am waaw.
Client yi yéen a ngi leen di gis, ñoo ngi ñëw di jënd si.
Ñu ngi ñëw di jooy rek, seer na, seer na, mais mënuñ ci dara. Amoon na ay temps da doon seer, nga wàññi, nga jaay perte, mais lii da ngay bu seer da ngay yóbbat sa kër defaat rek, parce que li si liggéey la, toujours yaa ngi ci liggéey, mais bu seer doo ko wanteer, nga wutiwaat leneen. Waaw, loolu mooy wax ji rek.
Man Cheikh Ablaye Ba laa tudd.
Yow yaa jiite fii daral gi nekk fii ci.
Ñu gën maa xamee ci Saloum Ba.
Nga jiite daral gi nga xam ne moo nekk fii ci kër Ibra Yacine. Tey tabaski gi li ci des bareetul, xar yi ñi ngi ñëw, mën nañoo xam liggéey bi naka lay demee?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci kër Ibra Yacine di ñu nemmeeku, parce que loolu lu baax la quoi, parce que mooy tax mu siiw, te jaaykat moom ku ko siiwal ku nekk dimbali nga ko. Ah, dafa nag xar yi nag moom bari na, waaye yombul de moom. Wax dëgg Yàlla yombul de, yombul de. Waaye lépp loo xamante ne nit ki am na ko daal, mun na fi am xar, parce que di ko dalee 100 000 ba 150 000, parce que xar bii ngay gis nii 300 000 lañ fay, mënuma koo jaay. Nit ki daal bu sonnee moo sonal boppam. Xaalis daal moom lañ gisul, waaye xar yi moom bari na moom. Jërë ngeen.
Seeraayu xar gi lan moo ko waral? Dund bee seer wala?
Xam nga seeraayu xar bi moom mënut a ñàkk seer de, parce que xar yi ripaas bi moo seer. Ripaas bi gis nga kii nii mu ngi jaay ay 9000, 11 000, loo xamante ne ay 40 kilos la. Boo ci bëggee dundal ay xar, jënd saaku ngooñ bi ñu ngi koy jënd ay 3500, jënd ripaas, fay gardien, mënut a ñàkk seer. Loolu donc moo ko seeral de, waaye bu fekkoon te loolu xar yi mën naa ñàkk seer quoi. Ripaas bi, aliment bi wàññi ko woon, xar yi mën naa ñàkk seer, mais aliment bi moo seer ba jéggi dayoo fi ñu toll.
Liñ dugal ci marché bi ci ay xar, jàpp ngeen ne man liñ fi dugal ci ay xar, jàpp ngeen ne dina doy balaa tabaski, du am xar yoo xam ne day manqué?
Non, jàpp naa ne xar yi moom su doyul itam, man jàpp naa ne daal dina doy. Jàpp naa ne daal bu manqué itam tuuti lay doon quoi. Manqué nag mënut a ñàkk ci réew, parce que waaye nag du doon fépp daal. Man jàpp naa ne daal moom xar yi moom nii ma leen gisee nii, wax dëgg Yàlla kenn ku nekk war na cee mën a am fi ñu toll.
Fi mu toll nii daral gi amul yenn jafe-jafe yu ngeen fi jànkanteel, lu mel ni manqué ndox, lu mel ni manqué kaaraange yooyu, amul leen loo xam ne nii ñi ngeen ko fi jànkanteel comme ay jafe-jafe ci daral bi?
Waaw, jafe-jafe moom mënta ñàkk, parce que léeg-léeg am ñoo xamante ne dañ fi ñëw dëkkuñu fi, parce que ñoom dañuy ñëw rek pour lijjanti seen bopp. Loolu daal moo ñu ñooñu ñoo ñu indil problème fii. Léeg-léeg des fois am ñoo xamante ne dañ jóge ci àll bi ñëw fii di xar nit ñi, di leen gëmloo loo xamante ne nekku fi quoi. Ñooñu daal mooy suñu problème, waaye bu dul loolu moom amuñu beneen problème. Ndox mi itam xaw naa kii tuuti, lamp itam bëggoon nañ ko fii, néew nañ dinañu may lamp, waaye lamp yi ñëwuñ ba léegi. Aliment bi itam neew nañ dinañ may daral bi aliment, waaye ba dara ñëwu ci nag. Waaye suñu amoon daal ñu def ci jéegu daal ba loolee mën a antu daal, kon dinañ sant lool bu baax, incha Allah.
Kaaraange gi nag moom?
Waaw, kaaraange bi police gendarme yi moom dañ fiy taxaw. Wax dëgg Yàlla dogal na yor naa numéro commandant Sall. Su amee problème boo xamante ne xaw na maa dépassé, dama koy woo mu boole mag benn ci gone yi nekk fii ci kaw tali bi nii. Voilà, xaw suñu xel xaw naa daal foofu tuuti. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.